Bu dee rafet na. Waaw, bu yoree daa yu baax. Ah déet, man nag waxuma lool de. Pël daal li muy def moom, jigéen ju gëm sa bopp sañ nga kaa def.
Wallaay ndeysaan, noonu la kay, nuyu naa la Babacar.
Wala du noonu? Defe naa tey fayati naa la, yëngooti ngeen de.
Billaay ndeysaan, réew mi yëngu na, réew mi yëngu.
Aha, waaw.
Loo bëgg a dégg?
Li ma bëgg a dégg mooy bàyyil fu mu bëgg fu bàyyi jëm ak nun ak Alburax.
Kenn xamul, amul arrêt de, day daw rek.
Day daw rek.
Amul arrêt.
Ah, damaa xam ne le seize kere noo coow bay bëgg a dee, ñu ne fa lay yem. Dina nu noppalu. Ma gis ma dun Juuf ci ngoon mu takkaati daal la, ma ne ko ma dun foo jëm, mu ne ma deux, ma ne ko lu fa xew, mu ne bàyyi woote, ma ne ko ma dun dooma fi bàyyi.
Non, ñoom moom kay làmb ji daa tas rek, ñu enchaîné waat affiche yi. Amul noppalu de, mooy li ma la wax. Làmb ji daa tas le 12 rek, guddi gi affiche yi daw. Maanaam mun nañu bu ngeen xëyee tegaat leen ko.
Tegaat leen ko ci. Maanaam ça veut dire que kon moom fi mu nekk nii moom rythme bi rek ba saison bi tëj incha allah.
Waaw, mais nag wax dëgg neex yàlla, mu nekk ku neex a liggéeyal.
Bàyyi.
Waaw, ndax bi mu paree ba réglé li muy réglé, dafa jël xaalis bu bari jox employé ni ñu toll.
Waaw.
Ku ci nekk jox na la xaalis bu baree bari, bu la neexee nga toog 3 weer ne doo liggéey.
Ah, waroon ma ko fa waroon maa ngi ma doon Juuf nag, waroon nañ cee booleeg Cheikh Omar de ak comique si mële.
Non, xam naa xel mi bu ñëwee rek dina leen jox.
Ah,
Day jékki-jékki rek xel mi am ñum daj.
xel mi de, waaw, xel mi am ci ñu mu dem.
Gaa mënut a defal ñëpp, waaye dina am ñu mu defal.
Waaw, waaye mu ngi jéem. Dëgg la.
Te xam naa ne aha noonu la demee.
Du lekk ak wax nga dëgg, wax nga dëgg. Mais defe naa ne journée bi tamit xalaat naa kera li amoon, parce que kera dama ko fekk ci arène bi, ma ne ko bàyyi, mu ne ma ne ko am na ñoom ne dagg nañ seen i billet, mënuñoo dugg ci stade bi te stade bi fees na.
Te dugg.
Mu ne ma kon xanaa da nga bëgg ma wàññi, ma ne ko ah, xoolal mbir yi doy na waar de.
Waaw, gis naa keroog ngay wax ba mel ni ku bëgg a tuur xéewal.
Non, parce que kera sama yaram dafa daw, pël gars yi di buuxante.
Nga ne boole nañ di moytu boole.
Waaw,
Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi si biti bugg mënuñoo dugg.
ñoo xam ne ay amateur lañ, ma xam leen, ñu dagg billet.
Waaw, mais boobu kii baa fees, police yi ne du ngeen dugg ndax dafa fees.
Ah, bien sûr, sécurité.
Looloo indi loolu. Mais ñu ngi jéggalu de, buggee wuñ ko woon noonu.
Déedéet.
Mais beneen yoon da ngeen di teel a ñëw le 16 incha allah.
Lamba war a neex.
Waaw, le 16 ku ñëwul midi, ah da ngay ñibbi waat de.
Waaw. Waaw, ndax li ñu boole.
Waaw.
Babacar, bu loolu weesoo na analyser diggante Franc
Waaw. Waaw. Ak Ama Balde. Ma dul Juuf nga analyser.
En tout cas man du ma analyser, mais lamb la. Lu tax mu nekk lamb, Franc dafa dugg Pikine, daan fa Jara, daan fa Sokh, daan fa Tyson 2, nekk góor gu yeewoo Pikine, mënu koo daan, xaw ma muusu Pikine.
Waaw. Waaw.
Kon Ama lekk na coow ba pare, Ama moo laaj ki nga xamante ne mooy Franc ca plateau ba.
Sa plateau ba.
Kon Ama défaite interdit ci Franc. Franc amagul défaite, déggagul muñal.
Déedéet.
Su ko Ama déggloo muñal, loxo day dar gémmiñ. Ndax dañuy ne sëll bu ndaw bi kon màgg na te indi na confirmation.
Waaw.
Te sëll bu ndaw bi keroog stade nee na moom revanche lay bëre, ndax Franc dafa daan seexam mi Sokh.
Waaw. Oh. Waaw, mook soq ay doomu ndey lañ.
Waaw, loolu la wax.
Ah, kon revanche la moom kon. Mais Ama lim denc bari na kon.
Dafa bari, dafa bari de. Waaw, mais ñoom ñaar nag keroog dafa am benn image bu rafet bu ñu def, mooy arène ba, mooy ñoom ñaar bi ñu dajee noonu. Loolu waaw, mais dañ doon nattante, loolu ay science la.
Waaw, te loxo jógut te wane ne te yëngal nañu. Cey pël.
ay séance la.
Wax na dëgg, ay science la.
Ay science la kay. Waaw.
Ay science la. Ay science, wax na dëgg de. Foofu la fa feeñ bari na de. Pël xam na dara de. Madun. Pël xam na dara.
Ay science la kay.
Wuyul Badou Mbaye
Combat Franc ak am na favori kay, parce que Franc déggagul muñal ak lu mu munti mel.
ak Ama. Kuy favori bi?
Ama moo jiitu ci làmb ji, mais tey benn côté dañuy ne Franc mooy favori, mais benn côté dañuy ne 50-50 la. Ndax benn côté boo xoolee ci Franc ki Ama moo njëkk a dugg ci li nga xamante ne mooy làmb.
Mooy lamb 2008.
Bëri na ak ñi nga xamante ne tey Franc bëriwul ak ñoom. Du dëgg, Franc mu ngi soog a door.
Dëgg la de.
Franc ñi mu bëreel ak ñi Ama bëreel bokkuñu.
Waaw, waaw. Du benn, dëgg la.
Pour muy leer tey maanaam ci côté kum neex ne Ama mooy favori, Ama moo may Franc sens.
Dëgg la.
Du dëgg, moo ko may sens.
Loolu am na.
Ñoom ñaar bokkuñu yoon, mais làmb du maas dabante la.
Dégg naa dëgg la.
Yooyu amatul. Xëy na Ama lim denc ba ne nañ ma jox Franc, le 16 dina ko génnee.
Sey lool.
Waaye it njaago bi tamit dafa nekk koo xam ne neexul deret Babacar, ndax bu ñëwee day yëngal, dafa mën bis.
Njaago bi. Waaw. Mais pël daa mel ni pël bay ñëw.
Ñëw na, egsi na, daw leen,
Pël baa ngi noonuy ñëw.
La ilaha illallah.
Pël baa ngi ñëw.
egsi na. Waaw, sëll bu ndaw bi est-ce que maas
Pël baa ngongu.
Waaye léegi sa
na?
Waaw, mu ngi nii de, leng soppi ko paako.
piika paako ngi ñëw. Waay
Maa ngi seen Jacob Balde.
léegi sa piika paako ngi ñëw Babacar.
Jacob Balde maa ngi koy seen Omix lu xew. Jacob a ngi ci kaw oto bi, Cheikh Omar.
Mu ngi ca kaw
Omix lan la?
Babacar.
Omix waaw.
Babacar, waaye léegi sa piika paako ngi
Leng soppi ko paako a Jacob Balde ngi ci kaw oto bi. Jacob moom dama yaakaar temps yi daa am lu ko dal.
dégg ko borom ñaari carte d'identité yi.
Waaye borom ñaari carte d'identité yaa ngi nii. Moo boole Guinée Bissau ak Ndakaaru ma dun Juuf. Ama Baldé ngi ci benn 4x4 bu noir. Jacob Balde toog ca kaw 4x4 ba. Jacob nag xam naa temps yaram wi daa tàng moom. Ama oto bi day dugg de. Ama daa mel ni narta wàcc de, Cheikh Omar. Ama narta wàcc de.
Léegi sa piika paako ngi.
Ama ngi noonu de.
Babacar.
Laa ilaaha illallaah, waa Pikine a ngi noonu.
Babacar, waa Pikine a ngi de.
Waa kër Falaye Baldé. Ci loo leen ne.
Waaw, ñooy nii.
Ana waa Pikine.
Babacar.
Cey loolu.
Waaye Jacob a ngi.
Jacob Balde mi foo mu wax ak moom. Jacob Balde ngi noonu Madoune Diouf.
Babacar, sa xarit a ngi.
Jacob.
Jacob wuyul.
Copain.
Jacob.
Épaule yi tollowul waaye foo ma buuxante. Jacob a ngay wàcc de.
Non, wàcc.
Jacob moom sportif la. Jacob de temps yi damaa yaakaar ne. Jacob a ngi noonu. Jacob temps yi daal Madoune Diouf. Am na taxawaay bu bees de.
Waaw.
Kara bi Pokola daane dafa daw.
Wallaay keroog keroog nga xam ne police yi ndaanaan lañ.
Police yi tër ko. Ma ne police yi kenn du ñoom.
Waaye lañ sa pique paako ngi yow.
Ani Ama. Ani Ama. Cheikh Omar Ama ngi noonu ci oto bi de. Paate ngi ci kanam oto bi daa mel ni de. Police na leen ngeen wàcce Ama Cheikh Omar. Kaay kaay Cheikhou jubantikul. Cheikhou Ama ngi may seen. Cheikhou seen naa pël bi.
Ana pël bi?
Pël bi seen naa ko léegi.
Ci kanam la dugg wala ci ginnaaw?
Mu ngi ci ginnaaw Madoune Diouf. Pël baa ngi noonu may seen. Mu ngi ànd ak Malaw Seras. Pël baa ngi noonu Madoune Diouf may seen.
Tey Babacar Malaw day wàcc.
Malaw Seras la ñuy wàcce oto bi.
Reculer leen tuuti, Malaw day wàcc.
Malaw a ngi wàcce oto bi.
Malaw wàcc na.
Pël baa ngi yor benn kaala bu weex.
Ndeysaan, Malaw wàcc na. Ama Baldé ngi noonu.
Ama ngi ci biir oto bi. Arrière tuuti ngeen may ñu. Laa ilaha illallah.
Ndeysaan, gaa yaa ngay wàcc ndànk na.
Du mën a ñàkk de.
Malaw aj na ñaari loxo.
Malaw wàcc na, ñu ngi koy wisit.
Ndeysaan, Malaw dañ leen di visité.
Passé wisit. Jacob Balde ngongu passé wisit.
Ndeysaan, ndeysaan, ay waay Malaw waay.
Waaw, man ta ñàkk jiili.
Malaw nag exemple la Babacar.
Malaw ñu ngi koy passé wisit.
Malaw nag exemple la ci làmb.
Malaw ak Ama danoo yàgg.
Ah, Malaw Seras, Ama Baldé.
Malaw ak Ama Baldé loolu histoire la.
Ama Baldé, Malaw Seras, Babacar.
Ama Baldé Malaw Seras.
Ñoom ñaar lu ne def mbapat doon ne bëre woon
Malaw Seras Ama Baldé. Malaw Seras Ama Balde.
ñoom ñaar dañoo bëggante lu yàgg la.
Malaw Seras Ama Balde.
Ama Baldé.
Mbégte ko na baax a baax. Tey ñu toog Jaara bu Tafatine, mais Jaara bu Medina, Jaara bu Bawal tamit, mam Jaara bu Sobali ngel, waaw, Jaara bu ngel jon, waaw, bu ngel jon lu yàgg la nag, histoire la. Waaw, ndeysaan, bo mam Jaara, mais ku jaar fi sañse bi rafet na de.
Sañse bi sama góor moo fi jaay rek mbay.
Ndeysaan,
Mu nga nekkee ca Sandaga. Lu mu jaayul baaxul.
dëgg la,
Waaw, moo ma jaay li ma sol nii tey. Mu nekk nit ku baax ku ma bëgg mbay jeey.
ndeysaan,
Di ko ñaanal nag yal na place yi gën a bëri.
amiin waay,
Waaw, moo jaar si casquette beeg dàll yeeg tout ça.
dëgg la, ndeysaan,
Voilà. Liquide bi nag maa ngi jaar ci Kéba shop.
ndeysaan,
Dëkk marché Gueule Tapée si wetu pharmacie Soumbédioune.
ndeysaan,
El Hadj moo ma jaay liquide.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Fan yi ñu gis révélation yi bees ci làmbu, mbër yëpp jël ay avance. Tapha Tine depuis bi daanoo ci Balla Gaye ba léegi, ñu gis boobu ba léegi lan la? Parce que am na combat bi bëggoon diggante moom ak kem mooy Modou Lo, ñu ngi ko doon wax antuwut, ñuy wax diggante Tapha Tine ak Sa Thiès ba léegi. Mais Tapha Tine lan mooy problème moom, lan la?
Man mi si mi sax moo ma jaaxal ndax Tapha Tine ku mel ni moom warul mën a toog si année bi te amul combat wala année bi daf see war a bëree ñaari combat. Peut-être nag ak si défaite bu mu jógee mu metti ñëpp, peut-être loolu moo taxoon mu toog di defaruwaat, mais incha allah am nañ yàqin dina bëre. Ñu ngi ñaan promoteur yëpp, xam naa ne dina bëre incha allah. Di ko ñaanal jàmm rek, di ko nuyuwaat à passage, di nuyu fa ma jóge, fa ma dëkk muy Ngunjaan jàkk jàkk 1. Di nuyu sama yaay bu baax a baax. Abu man sama yaay sama lépp la ak sama papa, ndax tey jii su ma nee nañu ku ñeme dañ laa dey, parce que dañ maa dey yoon bi moo tax ma ñeme.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la,
Dama leen a bëgg ñooñu, aw ma seen fay.
dëgg la,
Yal na ma leen fi Yàlla bàyyal ba mébét bi ma am ci ñoom rek ma mottali ko, parce que nee nañu
dëgg la. Mais dëddu àll bàyyi yaay yi, loolu loo koy dundee?
ah
Ma ne dëddu àll bàyyi yaay yi ci ginnaaw, loolu loo koy dundee?
waa dina metti torop abu, ndax surtout si milieu bi ñu nekk muy milieu làmb. Mais boo juddoo say waajur Yàlla xam yow yaay kan, xam say valeur ak lu ñu mën a dégg duñ ko jàpp, ndax parce que xam nañu yow li nga doon. Samay waajur dañoo xam li ma doon, xam maay kan.
Dëgg la,
Te abu man sama àdduna dama ci faayet ba yegg si fii, dama jaayante ba yegg si fii.
ndeysaan,
Abu man yenn saa yi da ngay dem sax bu bëgg a décourager, mais boo xalaataatee rek yaay yi lu ñuy wax ak waajur yi da ngay daal di fasaat sa jom.
dëgg la. Lan la ñuy wax, lan la?
Milieu làmb abu dafa graaw, nga rawatina nga nekk jigéen di si fréquenté, dañ lay bëgg a xoolee bët boo xam ne amaanaa nekkoo ko. C'est que làmb dafa nekk suñu culture, moo ñu si bàyyi.
Dëgg la,
Man abu man du ma seetaan benn sport bu dul làmb, parce que man moo ma ñor, moom laa bëgg, moo tax man moom laay seetaan.
dëgg la, dëgg la,
Di nuyu sama mbër bi au passage, Ngal John.
Ngel Joon.
Du ma tàyyi di ko wax, di tàllal waa Alburax loxo ñu tëggalal ma ko combat.
Ndeysaan. Dégg la, damay ñëw ci ngel.
Waaw.
Mais tey Mame Diarra dugg si sa dugg si Ndakaaru Njaay, nan la demee ak sa nekkin biir Dakar, lan la?
Waaw, sama dugg si Ndakaaru, maa ngi jóge Ngunjaan fu ñuy naan Jaag, ñëw Dakar, dëkk Médina 33 angle 2 bis. Falaa dëkk man, falaa defee yëpp. Di nuyu waa Médina au passage, parce que abu nee nañ boo ñëwee si dëkk ñu dalal la, nekkatoo fa dara, yow ak ñoom a bokk fu mu toll ni mbokk la.
Mais bi nga ñëwee Dakar, lan moo leen Dakar, da nga lan nga njëkk a liggéey ba nga dugg see?
Mu ñëwee Dakar abu, maa ngi njëkk a liggéey jaay ndox. Abu, jaay ndox laa njëkk a liggéey. Abu, man sama yaay moo tax ma teel a bàyyi jàng, mu soriwuma si jàng, jàng naa tuuti, jàng naa alxuraan. Sama yaay moo tax ma teel a bàyyi jàng. Sama papa abu jàmbaar la, barke Sëriñ Bamba, sama papa jàmbaar la. Sama yaay moo ma yokku tax ma dama doon gis lu mu doon dund, ma xam ne lii foog man maa ko si soutenir. Teel a bàyyi jàng, ñëw fas sama jom. Abu, njox laa njëkk a jaay, di jaay liggéey kër, jóge si loolu ñu jël keneen jëlaat ma, ma koy liggéeyal, yàgg ak moom trop kooku, parce que 2009 boo ko nekkee ak nit ba léegi yàgg ngeen, ba léegi nii maa ngi ak moom maire boobu di ko nuyoo pa.
Mais sa diggante sa yaay lan la?
Abu, sama yaay dama ko bëgg rek, sama yaay day jàmbaar, parce que abu boo juddoo nga fekk sa yaay lu muy daj si sa kër baay, da nga war a sante, ndax sama yaay deful lu négatif benn yoon. Sama papa daf ma daan ne ku góorgóorlu si yéen tuuti doo sonn sa àdduna. Abu, sama papa mënul denc dara ndax maye. Papa bu yoroon 100 000 nga tey wax ko sa problème, dala koy jox te toog. Sama papa conducteur la, mbaraan ak machine yi yëpp la sama papa di dawal, pokale tout ça. Man maay taawam, maay sama taawu yaay, aw ma mag, ay rakk kese laa am.
Ndeysaan.
Samay rakk di jàng, nekk ci ñi nekk ci man. Am na koo xam ne maak moom ñoo dëkk, ñuy jàng mu metti may tolta. Abu, yenn saa yi nit da lay gis nga solu nii sax mu foog ne kii amul lu ko metti, fekk abu yow li ngay dund yow rek a ko xam. Mais man abu, man balaa may gën a mën a solu lekk ma bañ a yor dara.
Dëgg la. Mais Diarra tey tabarkalla macha allah, kuy xool ni nga jong ma ak sa taar, tey nga ñëw Dakar tey ah gérer toog ne ci pour bëggoon leen lu dimbali sa yaay, nekk ko si nekk su dul noonu tey ba noonu da nga bokk ci xale yi jaay seen bopp wala taxawal ci milieu yi. Tey lan moo war ak bàyyi waajur tey ak Dakaru Njaay nu mu mel?
Waa abu, gis nga loo gis ci àdduna rek jàngat la, parce que loolu fekkuma ko sama kër, kër ga ma jóge, ñooñu ay bañkat lañu. Kër gu ma dëkk fu ñu ngi koy woowee si Ngunjaan kër jaaraab, ñooñu ay bañkat lañ, soxlawuñu alalu kenn, ñoom liggéey lañu xam. Barke Sëriñ Bamba. Parce que man am na yenn yoo xam ne waruma, parce que ay rakka laa yor abu. Kon am na yenn yoo xam ne man su ma si jaaree samay rakk bu ñu ñëwee buñ si naree jaar man mënuma wax. Moom moo tax man lu bëri dama ko jomb, ma jomb lu bëri. Abu, man ñaari gor ñoo ma jur, ma ñetteel leen, man doomu gor laa. Nit nag dinga ko gis bu ko gisee image am.
Lan la lu ñuy si yow, lan la?
Xam nga Sénégal dañoo yomb, comme tey jii fréquenté làmb rek duñ la teg nit ku baax, naan kii day nekk si mbër yi, day nekk lii. Man yàlla moo ma nattoo ma bëgg a làmb, te làmb suñu culture la.
Dëgg la.
Man bëgguma beneen sport, làmb laa bëgg, mais wanewuma si benn ñàkk fayda, kenn yabuma ci làmb te kenn mënuma si waxal lu ñaaw.
Da nga mos am copain mbër?
Non, mosuma am copain mbër.
Diarra dafa mos am jëkkër wala?
Non, non, mosuma am jëkkër, non, non. Mbër yi yëpp samay xarit lañ. Di talalaat waa Alburax loxo ñu tëggal sama.
Mais lan ngay xaar pour am jëkkër?
Abu, yàlla bés bu ko dogalee, bu yàlla ne jeudi la, mënoo si dara, mënuma si dara, daa xewuma sax.
Gars yi daa xewal la. Da nga am mbër mooy génnal.
Non, non, aw ma faru mbër moom, aw ma faru mbër, wax dëgg yàlla.
Mais Diarra actuellement en couple.
Aw ma sax, non, aw ma sax far nag es bi,
Waay waaw.
aw ma far instant bi nag. Abu, gars yi nag xaw ma lan la dañuy xaar.
Mais musuñu la jiiñ ngel jooñu ñu la ay da ngeen a nobante affaire yooyu.
Ngel Jonn kooku sama digganteeg moom, xam nga lan laa déggul sama digganteeg moom. Ngel Jonn am na ak jaara doom laa déggul sama digganteeg Ngel Jonn. Ngel Jonn man ak moom du fii Ngunjaan la. Ngel Jonn da deret la ñu bokk, deret.
Ndeysaan.
Maa ak moom ñoo bokk benn xeet, deret la ñu bokk. Nit nag di nga ko gis bëgg ko te yàlla tax. Ngel Jonn ba ma koy bëgg du dara.
Ndeysaan.
Waa Dakar xamuñu ko. Tey jii bu waa Dakar demee ba xam Ngel Jonn, dama si jouer rôle bu baax.
Parce que man ba may woote si Père Max rajo Père, dama daan dajale abu 100 francs bu ñu ma mayoon ma dugal ko ci potu kondaande ba vendredi ma dajji ko jënd crédit pour dugg ci émission Père Max Mbergane. Père Max Mbergane jamono ba dama daan dégg Amsatu bu Tafa di woote, ndaag bu ëmb seen ñuy woote.
Dëgg la. Lu yàgg lay wax ba woote jafe na rek.
Voilà, ma doon jaayante ci ligne bi su ma duggoon ne Père Max man la Maam Jaara bu Ngel Joon. Loolu moo indi Jaara bu Ngel Joon bi. Ngel maak moom àndeewuñu, bu ñuy ànd yorul dara, yorul tus, ñuy ànd ba tey jii. Man duma ànd ak nit ndax xaalis wala may ànd ak nit ngir succès. Gis nga mbër boo ko bëggee wax dëgg, bu ko fréquenté fréquenté yu metti. Ngel Jonn su ma ko nee jàkk xam na li ma bëgg a wax te waxagum. Ban nañ ko dafa am sama complexe. Ngel mën nañu wax téléphone, mais bu ñu gisantee rusel day ñëw sama diggante ak moom.
Dëgg la.
Parce que fu mu toog day naan Jaara sama yaay la.
Sa mais même bi nga am sa yaay lan la?
Abu sama yaay nee naa la day jàmbaar.
Lan lay dundoo?
Sama yaay boo ko
Ku cee génnee.
Sama yaay mu ngi si jàmm, dundul dara lu metti. Parce que sama papa yor na ko fu mu ko waree yor, te ñun ñi tamit sama papa yor nañu fu mu ñu war a yoree. Mais nit ku nekk am nga droit am mébét ci say waajur. Tey jii su ma Yàlla mayoon doole man, barki Seydina Mohamed, ñoom ñaar ñëpp dama leen di paasal ñu dem ziyaare ji Seydina Mohamed. Te loolu laay ñaan, te loolu laay rêvé, te incha allahu rabbi nee nañu ñaan loo ñaan suñu borom bés dina ñëw dina la ko defal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Te man maa ngi ñaan loolu suñu borom, barki Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Billaahi abu.
Mais Ama Baldé Franc noo ko gisee ñu tëjee foofu xam naa.
Ama Baldé Franc moom combat bu neex la, parce que boo nee Falaay, boo nee Ama, papam mbër la woon, fekkee wuñu ci moom dara, mais dégg nañ jalooram ñu wax si moom.
Dëgg la. 37 137 combat.
Saas la am ci toog Franc. Ama fii du yoonam, Ama waroon na romb fii, mais nag lamb moo demee noonu, reendu ñaami la, gàllankoor day am ci lu ne.
Dëgg la.
To Ama boo ko nee jàkk nga xam ne nit ku baax la.
Dëgg la.
Doomu mbër nee nañu jàngal bëre. Ama xaalisu làmb lañ ko ngéntee. Kon Ama tey jii dafa war a réussir ci làmb, parce que papam da ko fi def. Buñ doon ne làmb lu ko fi papam def, titre foncier la si am, force la, parce que papam moo ko fi def.
Dëgg la.
Franc jomam ak fulaam ak faydam moo ko yegg si fi.
Dëgg la.
Franc amul mbokk bu bëre, papa Franc daa bëre, yaayam daa am mbokk bu bëre, nijaayam daa bëre.
Déedéet. Bëriwul.
Jomam ak fulam ak faydam moo ko. Franc dama ko seetaan mbapat ba fii ba tey jii.
Dëgg la. Dëgg la de.
Franc dama ko seetaan mbapat ba tey jii.
Laa nga ko kay.
Xam naa Franc bu baax, xam naa luy fooram.
Dëgg la.
Ama Baldé tamit xam naa luy fooram. Kenn ku ne mën naa la wax ki lii sa foor.
Dëgg la.
Mais nañu xam ne làmb bi ndam bi génnul Sénégal.
Dëgg it.
Ay doomu réew mi ñoo koy bëre, tur si réew mi lañ dëkk.
Ndeysaan.
Kenn jógewul États-Unis ñëw di bëreeg Ama, wala kenn jógewul États-Unis ñëw di bëreeg Franc. Dañuy mayante xaalis, seen liggéey la.
Dégg naa dëgg.
Kon nañ si dawal fair play, waxtaan ak seeni supporters, ñu xam ne ndam bi day benn jour rek la.
Dëgg la.
Les day passé léegi. Kon ku ci wax lu ñaaw wala nga def ko ci après gàcce lay mucc.
Dëgg la.
Kon nañ ko bëree ci fair play. Di ñaanal mbëru Ngunjaan yi si am combat, ku ci mel ni Libidoor gis naa ko fi ak Modou Bati, yal na leen suñu borom may ndam.
Laa ilaaha illallah.
Abu Libidoor fii du place am si làmb.
Waaw, lamba mais lamba tërit.
Làmb dafa tërëti. Libidoor fii du làmb si place am, même Modou Bati. Di tàllalaat waa Alburaxa loxo, nañ tëggal sama mbër bi Ngel Joon.
Incha allah.
Incha allah maa ngi koy ñaan Baye Ndiaye.
Incha allah.
Di ziar bu baax pël bu rafet.
Ndeysaan. Waaw.
Abu pël gor la.
Waaw.
Tey su ma demee ba ñëw fii moom moo tax.
Ndeysaan.
Abu pël yal na ko Yàlla fay xolam.
Sa xarit la. Amin amin. Sa xarit la.
Barki Seydina Mohamed.
Sa xarit la.
Pël maa ngi koy ñaanal jàmm.
Non, sa xarit la.
Pël yal na ko Yàlla fay xolam. Wallaay lezim. Incha allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Abu. Di leen nuyu Abu Sefa, yow bëgg naa la.
Jërëjëf. Sama xarit nga.